Pour wax la rek xarañu waa ji.
Bi mu naan Ousmane Sonko di wax naan moom référence am na moom Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wax jooju ca jotaay bu discours ba mu def ba léegi am na ñu laal ko ci mel ni Maïmouna Ndour Faye, moom génn di attaque Ousmane Sonko ne ko mënoo ñëw xoqatal.
Booba la tiit, booba la ragal wujj wi dañ ko xaw ma, waaye ndaw si dañ koo may wujj. Nee na wujj yëngalu ko kat, war a dem yeewi xar yu mag yi ñu wutti, mu war a yeew mbote yi, far yeew liir bi boon mbote mi te naan wujj moom du dara, bokk wërsëg dong la. Ndege mbote mi la boot, naan wujj moom du dara, moom wujj jarut ragal, wujj bokk wërsëg rek la. Bon, loolu dafa am lu aveu la. Mu ne nga téye say nu mu tëddi, comme bu dee téye ay maanaam xor ñooñal comme ça. Damay bañ a trahir li mu wax, dama koy bëgg a wax moo tax moom mooy ci wàllu impôt wala wàllu fisc wala comme ay publicité wala nangam ak nangam. Xam nga dafa am lu mu avoué. Xam nga tey Walfadjri ñun ñëpp xam nañ ne ñoom ñëpp moo leen ëpp visibilité. Bu dëgg dee dëgg, am na télé yoo xam ne nii seen site yi ñoo leen ëpp vie fuuf. Am na télé boo xam ne nit mën na faa jaar ci télévision classique yi, sama émission bi ci kanam bu ñu ko tegaatee, boo demaatee 24 heures moo leen di battre. Walfadjri noonu la leen doon def gën a.
Ki nga gëm loo gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement, on a des moyens pour survivre. Dañuy man chaise bi kenn mënu ma fee tere toog pendant 5 ans. Li ma xalaat dinaa ko wax, li nga wax lu waxu dinaa ko wax, li nga def lu deful dinaa ko wax, waaye tamit li ngeen def lu baax dinaa ko wax.
Kon kay juboo nañ léegi léegi léegi.
Les propos yi nga tënee ci ñun nag, man de baal naa la.
Nee na ki mu jàpp ku ñu rafetlu la nag, ndax jigéen la goo xam ju am fula.
Déedéet, non, man nag xam nga déedéet, man kenn du wax ci wàllu business wala nangam, doo wax góor ak jigéen. Xam nga man loolu sax mooy xeeb jigéen. Xam nga lu may wax, man chef d'entreprise laay wax, moom laay wax, ka muy góor ka muy jigéen. Xam nga Walf, dama joxe exemple quoi, ñun ñëpp xam nañ ne Walf moo ëpp visibilité télé yooyu yu bari nga ci wax. Sénégalais yu bari boobu la ñu yéen ñii rek yéen. Bu dee ci YouTube xaj na saison boobu muy teg d'autres moyens moom weesu YouTube. YouTube day fay, mais YouTube nag faaw nga saf xorom trop. Bon, yenn saa yi moom benn benn yi lay yërndu nag pour xool nooy jooyee xaj na ak yooyu quoi, danga ci am ay quelques vues, mais boobu deful dëgg, gars yi duñ la seetaan. Beneen bi mooy fekk le régime en place ñu ngi koy teg ci yoon, mënoo leen a waxal lu am solo. Booy taxaw di leen kii, nit ñi dañ lay kii. Beneen bi mooy li mu wax, Ousmane Sonko wax na ko, nee na bu ngeen gisee ma def lu dëng wax leen ko, su ngeen gisee ma sàcc wax leen ko. Kon loolu du problème, ay boo defee lu baax boo nangam, loolu Ousmane Sonko la ci jiitu. Kon léegi loolu fi ngay wax, man dafa am benn instant da ngay gis ne problème mu aveu lay doon, day mel ni yow kon da ngaa nekkoon ci lu yomb, parce que nag fa nga daan amee ay publicité te Walf du ko fa am, lan la woon mbaadu? Est-ce que doon nañ def ay appel d'offre comme il faut? Est-ce que tey Walf daan na mën a am? Parce que mënuma gis bu dee ci wàllu visibilité Walf ëppale la ko, te am ay moyens, am ay scène fépp, am ay rajo ci département yëpp, foo amul te publicité bu masaana am daanaka fee nga koy fekk, ay publicité port ak ay publicité yeneen i kii ak ay yeneen i këri liggéeyukaay ci ministère yi, convention yeeg lu nekk di am, Walf di ci jot, nga ciy jot. Kon mbaadu léegi nag moom Sonko liñ koy wax gouvernement bi mooy na yemale ñëpp. Bu fekkee ne mbir dafa am, marché yi am marché publicitaire am, nañ ko teg. Bu fekkee ne 7TV moom ci moom la gën a jekk, ñu jox ko ko. Bu fekkee ne ci 2S la gën a jekk, ñu jox ko ko. Bu fekkee ne ci keneen la gën a jekk, ñu jox ko ko. Xam nga, ñu jox ko ko, teg ko ci yoon. Mais daal bu fekkee ne fekk Ousmane Sonko mi ngi koy teg ci yoon, gisuma lan la ko manal. Beneen bi mooy li mu naan ay baal nga ko nangam. Non, non, li Sonko wax dëgg la, sàcc ñu baal la, nga sàccaat ñu baal la, dafay jeex. Mais loolu daf fi war a jeex. Xam nga problème bi mooy ñoom yi ñuy def nii déjà perte nañ pari de la communication. Parce que problème bi mooy dafa am lu Seex Anta Diop mosoon a wax ca Daaru Salaam, mitinam ba mu defoon, te mel ni gars yi dañ ko desee dégg. Mu ne leen dañ leen a fen a fen a fen, làkk leen ni français ba bu leen di taxaw di làkki français sax, buy wax da ngeen di jàpp ne déggu leen ko. Waaye buñ leen liñ leen wax, buñ leen ko waxoon ci wolof, ngeen jëli yat topp leen. Loolu moo commencé am tey. Impôt ñu bëri niñ ko daan dégg, dañu yaakaaroon ne kii da la koy teg, su àndeek yow la la koy teg, su ànd ak yow da la koy teg. Même yow bu fekkee ne dafa taxaw léegi yow impôt fay la sant, bu du tëb séeréer it fay la sant. Waaye dama ne fay la sant.
Te impôt, wax dëgg Yàlla, kuñ ko tekkil li tax impôt di jariñ ak ni muy amee, mais yow say employé yow la ñuy wëlbati ko topp la, say mbokk sax dañ laa war a xas, parce que yow bala may dee ñuy tiitalaate emploi, mais bu ñu fayut impôt yi, yeneen emploi la ñuy ñàkk. Yow aide à la presse rek ci impôt lañ koy jëlee pour di leen ko jox. Kon problème bi mooy, te gis nga média, xam nga média maanaam moom bu dee lu mel ni Madiambal, xam mook beneen waay ji, seen ñaari journaliste dañoo génn wax ay sos yu jëm ci armée bi, muy lu ngeen dindi ci seen code de la presse bi sax ma nga ca, loolu dañ koy tere. Ñu woo la ne dañuy wax ak yow, déglu la, yow nga toll fee nga toll di wane ne li kooku def, commencé koo giñ gouvernement pour jàpp ne dañ koy jaay doole, naan yaa ngi ñëw. Ñaata yoon lañ fi jàpp directeur publication wala kii directeur kii boobu des médias bi ñu jàppoon jamonoy Macky Sall, te Bougane booba li muy doon wax nii waxu ko, ak yeneen ak yeneen yu fi am. Léegi nag loolu nga xam ne moom la gouvernement bi def ci communication, ñoom liñ ci bëggoon, xam nga presse tey ñu ne dama bind ak lu mu garaaw garaaw ci li nga bind wala li nga wax ci lañ la jàppee. Loolu lu mu dee dee, xam nga yenn journaliste da ngeen a am solidarité seen biir, te réew yi bokkuñ nu ñu koy xalaate. Am na réew moo xam ne wax ci wàllu armée aaye lu ko ak yeneen ak yeneen. Kon lu mu mën a def da nga ami jàppale, mais ci àdduna bi moom ñoom ñëpp a bokk d'accord ne impôt dañ ko war a fay. Télé ak entreprise bu mu mën a doon, boo fayut impôt ab sàcc nga. Léegi waaw, non, moom laa lay wax, dama ne léegi loolu kon bu fekkee ne dan nga xalaat ne da nga am yeneen dossier ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jarul tudd fii. Man rek yaakaar naa ci Tabaski li ma am ci ay victime joni joni, gars yi tegalaat affaire bi, parce que liy dugg yóbbuwaat aadama fay ba waa ji di ko fayeeku, mu fay daanaka nangami million yóbbu Doro Gueye ba muy fay. Ñooñu ñëpp dañoo amoon ay plainte, ñu nës na saloon ko bàyyi ko. Léegi tey ñiy jóg seen xaalis la bala may dee li nga xam ne moom la waa joni joni doon wax, seen ni mu tudd, seen juriste bi doon wax naan waaw banque bi la gars yi amal affaire du joni yooyu. Yow yaa def say publicité ba nit ñi bëgg la, yaa leen yóbbu ci banque yi, yow yaa wax ñu.
Itam joni joni état bi fi nekkoon moo ko mayul jàmm, jàppale woo ko, bu ko jàppaloon aussi.
Xam nga man lu may wax, man dama bëgg ma bii ak bëleeg yépp àndandoo sauver entreprise yi, mais entreprise sauver ko ak mu fay impôt leneen la. War na ma ne.
Depuis 20 ans yi nii musul am problème ak.
Non, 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 loolu moo ko wax. Xam nga sàcc ne damaa sàcc, maanaam sàcc, ab sàcc fen lay njëkk a man ba pare. Ma ne waa déet, non, néew ma kenn, waaye dama ne xam nga loolu yoon a koy leeral. Dama ne sàcc daal moom fen lay njëkk a man ba pare. Da nga mën a sàcc, mais da nga mën a fen. Ban sàcc ngay gis ne ko yaa ma sàcc, mu naan la waaw maa la sàccoon baal ma? Du ko def. Loolu ay wax la. Tey état entreprise dañ ko war a gérer. Entreprise sax war naa mën naa nar a nekk di daanu, état ñëw xam ne lii bu daanoo dugg ci capital bi, maanaam lam nga xam ne tey moom la lay dimbalee mu dugal ko ci capital bi. Bu boobaa borom entreprise bu fekkoon moom 100% action yi, état ba moom i 45% yi wala moom 35 yi wala 65 yi, mën naa dem sax ba nga xam ne état yow 10% nga ciy dese, état jël 90% yi, rien que rek pour sauver entreprise yi. Loolu dañ koy wax, mais nag du tee ñu ne nañu fay. Loolu mooy wax ci.
Ñëw ci nag président de.